Muy def shooting di sensibiliser nit ñi nga xam ne dañ nekk ci sëy, amuñu doom, société bi teg leen pression, yenn njëkke yi ak wujj yi ak wujj peccorgo yi ak même jëkkër yi di leen xalabaka sonnal. Waaye bi mu koy joué, da ngay xam ne lii scénario la, mais ka koy wax daf ko dugg. Mu def shootingam fan yi, ñëpp naan am na doom, am na doom, am na doom, te lu ëpp ci ña koy wax ñoom takkuñ ko, du seen njëkke, duñu ay njëkkeem. Li may njëkk a wax man Cheikh Ahmed Cissé mooy yow Fatel, dama bëgg nga xam ne Yàlla mooy dogal lu ko neex. Te am na benn jigéen bu tudd Aïcha radiyallahu anha. Aïcha moomu Ababacar moo ko jur, mooy Siddiqul Akbar. Aïcha moomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëkkëram. Mboolem góor moo ci gën a doon góor. Léeg-léeg nga gis góor bu weng, yonentu wengul. Léeg-léeg nga gis góor boo xam ne jikkoom baaxul, moom innaka la ala xuliqin azimin. Waaye ca la ma mënta yegg fu ñuy nattee góor gu mat rek, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat. Dafa sëy ak Aïcha, daf ko takk ba muy am 16 ans, ñu jox ko ko ba muy am 19 ans, mu dund ak moom ba génn àddina. Aïcha dundaat at yu bari ginnaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam, musul am doom. And that never make her a lesser of a woman. Ñàkk am doom googu Aïcha radiallahu anha ñàkkoon doom deful ko jigéen bu gën a suufe. Bokk na ci jigéen yi gën ci histoire humanité. Moo ëppoon xam-xam ci jamono, moo dàqoon a faj, ndax jëkkëri mag la amoon muy yonantu, mu wéradi, saa yuñ ko indilee garab moom mooy xool garab gi lan la, loolu may ko xam-xam. Moo ëppoon soldaar ci ummatu islam ci booba jamono. Aïcha moomu musul am doom te taxul mu doon jigéen boo xam ne dafa gën a yées. Sénégal bi bari na jigéen yu baax te am valeur, waaye suñ na bàjjenu réew mi rek kenn la ñuy xalaat. Buñ na bàjjenu réew mi kenn la ñuy xalaat, muy jigéen joo xam ne ku mën alquran la, mën a jàngale lool. Lim am ci turandoor ëpp na 500 turandoor, mu ngi ci dëkk bi fii. Kooku tey borom këram bu newoon Sénégal président kaay mu wuyu ji ko, bu ko ne toogal mu toog, bu ko ne demal mu dem. Cër boobu la jëkkëram am, mu am ko. Maamam bind lu kenn bindul ci réew mi, maamam def lu kenn deful ci réew mi. Kooku Yàlla mayul ko bant bu mu jural boppam ga. Waaye wallahi azim tey amul ku nekk ci live bi ku ko bëggul, te ku ne bëgg naa mel ni moom ci élégance am, ci xam-xamam, ci caractère am. Muy jigéen ju baax, jigéen ju màgg, mu ngi ci dëkk bi di roy waaye bépp jigéen. Moom la jabaru chef d'État yi di woo naan ko diw, mu ne leen naa, mu ne ko li nga sol moom a neex, kan moo la ñawal? Mu ñaw ci 100 jox leen ko. Mooy takk safiir li gën a foor jamaa. Jigéen jooju mu ngi ci réew mi di dund, jëkkëram di kilifa réew mi, maamam di sangi réew mi, moom muy sangi jamonoom, mën alquran ba mën ciy góor. Yàlla mayut ko doom, Yàlla mayu ko doom. Waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla, man maa ngi lay waatal ci Yàlla, yow doo ko dul am doom. Ñi Yàlla bind duñu am doom, yow Fatel bokkuloo ci. Jigéen bu dul am doom, waxuma xam-xam ak baatin de, non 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 non, mag ñi rek buñ la xoolee dineen xam yow di nga am doom wala doo am doom. Lii may wax tegtal la, comme niñ lay xoolee xam ne yow di nga mus a am jëkkër mu gaañu nga tënj ko, ay gaaf la, ay tegtal la ci jigéen. Man Cheikh Ahmed ma ne waxuma ay dama gént, géntuma dara, waxuma dama listixaar, listixaaruma dara, seetuma dara. Dama ne ci tegtalu cosaan bi ñu am, jigéen bu dul am doom buñ ko xoolee xam ko. Yow ku la xool xam ne da nga am doom, luy problème. Waaye gis nga bëgg-bëgg nit ñi bokkut ak dogal Yàlla dara. Yow sa heure bokkut ak heure Yàlla sunu borom.
I'm gonna go check it.
Am na ku laalantewul am doom.
I know what to put one.
Am na koo xam ne tëddut ak góor am doom, te waxuma Isa Ibnu Maryam, déedéet, waxuma kooku de.
Can you take those?
Kooku ruuxullaahi la, waxuma kooku, Isa dafa sori. Mais ci suñ jamono jii, pour wan la doom ni ko Yàlla di dogalee, am na jigéen boo xam ne awra duggut ci moom te am na doom. Waaw, Yàlla moom mu def loolu mooy mën a def leneen. Waaye Fatel, ma wax la dara, dama bëgg ma wax la dara nga xam ko. Pour yéen, lan laa bëgg a wax? Li ma bëgg a wax mooy Yàlla mën na la teral. Yow doomu adama nga obsédé ci benn mbir ba gisoo teraanga yi la Yàlla teral. Am na koo xam ne tey teraanga àddunaam yëgut ko, xam nga lu ko yàqalam? Benn Cheikh Ahmed Cissé la nopp. Cheikh Ahmed nobbu ko, mu ne moom amatul njëriñ ci àddina. Waaye Fatel, xoolal fi nga dëkk ci Sénégal, taar ba la Yàlla jox, xoolal man ni ma ñaawee Fatel. Ayo, danga maa gën pour Yàlla def ma ma ñaaw nii, suma kanam gi mel ni dëxin bu fanaan. Waaye xoolal ni nga taaroo. Waa taar boobu ñaata nga fay pour am ko? Ñaata nga fay Yàlla pour mu defal la yow nga taaru rafet ba bëgg a dee? Man ma ñaaw, loo fay? Fayoo dara. Beneen teraanga Fatel, nga juddoo ci dëkk bi ni ñépp nag, am ñu la gën a rafet fuuf, gën la jikko, seen yaay gën a baax sa yaay yow, ñu gën la jongama aller retour, jàng ba am indépendance financière, mais gisuñ jëkkër, amuñ. Waa loo def ba raw ñooñu? Wallahi ñoo la gën a jongama aller retour, indépendance financière, lu ñu jënd ñoo ko moom, xaaruñ góor ci dara. Waa léegi yow ak Yàlla la, maanaam dama lay fàttali pour sa diggante ak sa borom, maanaam sa diggante ak sa borom laa lay xam nga wax naa la ci taar, yow yaa ma dàq. Te buñ taxawoon ne Fadel, Fatel ak Cheikh Ahmed Cissé ku dàq, man xam naa moom suma taalibe yi den may fekk fa ma toog rek ngàdd ma ne ma sëñ bi xamoo sa bopp, allez full camp merde. Su may taalibe man ñëw ma naan lii du compétition. D'accord? Léegi nga ñëw ci yow ak say nawle ci réew mi. Waa lan nga def ba am jëkkër di sëy? Te am nañu musta dégg alxayri, ñu ngi ci réew mi, bëgg a sëy nag, mën a sëy. Kon Yàlla teral na la. Àdduna ñaari loxo ñoo fi am. Loxo bi féetee suuf, balaa soxlaay faju dafay ñaan, dimbale leen ma te Yàlla tax, may leen ma. Moo tax ci constitution bi ñu Yàlla jox muy alquran, mu ne saraxa leen ba pare asaka. Asaka mooy li la war, saraxe mooy sa suwaawu bopp. Kan nga koy jox? Ku ko yittewoo. Yow bu ñu doon saraxe Sénégal, duñ sarax sa jëkkër, duñ la sarax. Kon seen loxo féetewut suuf, yéen seen loxo mu nga ca kaw. Te pourtant am na ay néew ju doole. Man duma wax baadoola, baadoola jikko la. Baadoola mooy ko amul reconnaissance, néew ju doole mooy ko amul xaalis. Am na ay néew ju doole yu nekk ci dëkk bi, gën leen a gëm Yàlla nag, yaag sa jëkkër yëpp, dàq leen a jàng alquran, dàq leen a jaamu Yàlla, te duñ fen, duñ jëw, duñ tooñ. Waa ñooñu lan leen defal seen borom ba mu xañ leen, yéen ngeen leen di dimbali? Fatal bokk na ci teraanga yi Yàlla di teralee doomu aadama mooy bayre, tur, siw, teraanga la. Ndax Yàlla ba mu bëggee yonantu bi siw, daf koo siwal, koo tagg, annoncé ko. Wa iz qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrata wa mubashiran, annoncement ba, bi rasulin yatiya min baadi ismuhu Ahmad. Yàlla may la bayre ci réew mi ba boo ne Fatel ñu xam la, buñ tafee sa photo ñu xam la, loo defal Yàlla. Waa Fatel, lii lu ma xam la, lii lu ma xam la ci teraanga yi la Yàlla defal te xaw ma ko. Soo boolee yooyu yëpp nag teg ko sa kanam, ñetti tontu ngay am. Benn, Yàlla bëgg na la, ci mbëggeelam la la bind, te amul loo mën a def ba Yàlla bañ la, ndax yow jaamam nga, moo la moom. Sa bàkkaar taxul Yàlla bañ la, sa wax ju ñaaw taxul Yàlla bañ la. Kuntu kanzan lan uhrafa fa ahbabtum, mbindee fa ngi noonu. Muy benn. Ñaareel ba, bala Yàlla bëggee ba pare taral na la, waaye sagal na la yow Fatel. Muy ñaar. Ñetteel ba, xam nga mooy lan? Yàlla dalaa bàyyiwul kenn.
Bëgg la nag ba jox la ndey ak baay ne toppatoo leen ma ko, tuddee leen ko tur bu baax de, man Yàlla maa ngi toog, Fatel mii suma jaam la. Sa yaay tuddee la Faatu. Mu ne jàngal leen ko de, ñu jàngal la. Mu ne yar leen ko de, ñu yar ko. Yàlla dalaa bëgg ba dénkaane la. Nga dem ba mat jànq nag, su doon xar ñu ne mat nga tudd mat tabaski. Mu ne Ngaaka Blindé, kaay, demal nga woo nit ñi ñu seede ne yow danga bëgg Fatel. Mooy seede yi toogoon sa bisu sëy. Mu ne mbëggeel gi duma ci doyal de, waxi kese du mbëggeel, indil can. Ngaaka teewal ba indiwaale may gu njëkk. Mu ne yéen ñëpp seedeel leen, ñëpp seede, ñu foto la, mu neex ba bëgg a dee. Yàlla ne Ngaaka nag nanga ko toppatoo, ñu lay toppatoo. Waa teraanga bi Yàlla def ak yow, lii doy la. Lii doy la. Léegi nag ma bëgg a wax ak yow Fatel psychologically, sa biir xel. Gis nga, noon dafa am stratégie. Noon dafay am stratégie. Noon day am stratégie. Waaye kay ma wax la ñi la bañ yow Fatel, juróom daf leen di dal. Su ma wax ji nag bu ngeen ko déggee dootoo leen ko déggati. Ndax xam-xam dadul pexe, te ku jàngiwut buñ la na waxal, boo ubbee sa gémmiñ musiba rek ngay wax. Wax ci mbooloo ñaar a ko mën: ku ñeme gàcce, ku tëyu mbokkam. Waaye wax ci mbooloo kenn rek la war, boroom xam-xam bu am ndigal, te boroom ndigal laa ngi nii. Dama ne ñi la bañ juróom daf leen di dal. Benn mooy njàqare bu dul dëñ. Fuñ gisee sa jëkkër génn, yow nga génn, dañuy tiit. Mbañeel looloo tax mu métti. Maanaam dama leen di décortiquer ku bañ nit lan moo lay dal, leen yan mooy conséquences yi. Juróomi mbir moo lay dal boo bañee nit. Benn bu ci nekk, bu ci njëkk, da ngay am njàqare lu dul dëñ. Foofu fu ñu la fekk yaa ngi jàq, yaa ngi tiit. Gisoo bi nga génnee sa ay photo, sa ay shooting, ñoom ñëpp dañoo tiit. Hay Fatel dafa am doom, dafa am doom. Ku leen laaj? Danga leen annoncé doom. Lan la? Seen njàqare boobu moo leen di giltiloo ñuy wax naan félicitation. Musuñu la félicité, den ko doon bind pour nga réagir ak nga confirmer, parce que question ku iñaan la. Muy benn conséquence, ñoom foo leen fekk ñu ngi jàq. Muy benn. Ñaareel ba, musiba. Waaw, musiba dafa weesu sa moromam doomu aadama bëgg bant bu mu xool ne kii suma jëkkër ji may sëyal moo ko jur, waaye kii ci man la jógee. Loolu métti ko, nga dem bànneexoo méttit boobu, waaye loolu musiba la. Waaye Alquran mu ne al fitnatu ashaddu min al qatli. Fitna moo gën a métti dee. Yow say noon li leen dal buñ deewoon mu sedd, ndax la ñuy bëggee du lu ñu war a bëggee mukk. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy den lay critiquer ba nit ñi leen di déglu den leen di jéppi, sib leen. Tey amul benn Sénégalais bu conscient ak Gambien ak ku mën a nekk ci àddina ku xool sa vidéo te yaramam dawul, lu mooy koo xam ne baaxul. Nga gis nag muy inventé, mënta am doom, du am doom. Laay de, kii li ma ko xamal. Waaw, comme xamal nga ko loolu, fexeel xam yow sa ndey àjjana la jëm wala sa baay, fexeel xam sa suba nu muy demee ak fooy dee, fexeel xam sa dëj ndax danañ la sulam da ngay yàqu, fexeel xam ay gaynde lay reere wala kenn reerewu la. Xam soxla jàmbur ak mbiri jàmbur baax na lool, c'est bien beau, mais xam sa soxla ba mën koo garanti mooy li gën te mooy sa wareef. Kon Fatel, ñetti problème yi dafay dal sa noon. Ñeenteel bi, xam nga lan la? Yàlla da leen di mere. Fatel, xanaa xamuloo iñaan dëgg mooy weddi dogalu Yàlla. Iñaan dëgg-dëgg mooy weddi dogalu Yàlla. Wallaay ndeysaan, iñaan dëgg mooy weddi dogalu Yàlla suma borom. Léegi nag iñaanee giñ la iñaanee du yàgg yow yàgg ñoom. Moo tax Yàlla waxoon yonentu na ko: qul a'udhu bi rabbil falaq. Pour lan? Min sharri ma xalaq wa min sharri qaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaati fil uqadi. Yàlla jël taam nag ne wa min sharri xaasidin iza hasad. Wa min sharri xaasidin iza hasad. Xam nga ñeenteel bi lan la? Yàlla daf leen di tëjal buntu tawfiq. Xoolal 3500 Sénégalais yi fi nekk.
Wallaahi tallaahi, ku ci amoon doom tey daf la koy jox ngir yéene la ko. Te 3000 yi rek duñu Sénégal de. Audience bee tuuti moo tax 3000 teew fi. Waaye na la leer na ci 19 millions sénégalais yi, mun naa waat ci Yàlla ak weeru koor bi, lu la éenewul doom matu 100 nit. Waat naa ne waa Gambie ak fu ñu mun a nekk ci àddina, tey rek, tey rek, maanaam sa noon yi, xam nga lu ñu la mayam Fatel? Ñaata jullit, su ma waxee jullit mooy juif, mooy chrétien, ñoom ñëpp jullit leen. Ñaata jullit ñoo toog yéene la doom, ñaanal la ko Yàlla, te wallaay xamoo leen. Seen ronga ñi di tuuru seen dënn yi ngir yéene la ko. Waaye nag duñu Yàlla, dafa am arrêt bu ñu war a yem, mooy allahum, yow Yàlla, Fatel mi mayal ñu ko doom, waaye bu ko may doom rek de, Yàlla may ko doom ju am xam-xam. Bu mu am xam-xam rek de, na am wërsëg. Yàlla, bu mu em ci wërsëg, na am barke, na jàmmal àdduna, àdduna jàmmal ko, na gudd fan te am ay rakk yu mu bokkal ndey ak baay. Lii ñun ñëpp a ko waxandoor. Léegi xam nga loolu may possibilité bi mooy noon yi, harcèlement bi ñu def sa kaw, nga di ko muñ ci ngor ak ngar mi, musoo koo jooy, musoo koo wax, nga am ay guddi yu métti. Moo tax toujours damay wax neen di sóoraale jigéen ñi. Xam ngeen Fatel su amutoon li anglais do burst, maanaam su tojutoon, ñu fatt ko, sonnal ko, naj ko ba si miiru wis bi, ko doon kenn du xam lu muy dund. Ñaata Fatel ñoo nekk ci dëkk bi ci am jëkkër, seen jëkkër baaxul, ñu leen di oppress, ñu toog di ko muñ? Ñaata Fatel ñoo toog ci kër gi? Problème bi du am doom rek, ah, problème bi ëpp na lii. Da ngay jonga ma toog def sa kii, ñu ne la yow amoo jëkkër, yow looy xaar? Mais looy xaar du wax. Te société bi mu ne jigéen dëgg warta doxaan, kon yow tënk nga ko, dafa war a toog ci kër gi, mu toog, fenkat yi bëri na, mu téye boppam. Nga ne ko yow, mu ne laa, nga ne ko looy xaar? Déedéet, da nga war a dem ci góor ñi ne yéen xanaa gisu leen Mamaaru gi, yéen xanaa gisu leen Aminata Dramé ni mu jongama, lu ngeen di xaar? Góor nga ko war a laaj. Mais Sénégal moo lay tënk ne jigéen du doxaan, doxaan góor ñàkk fayda la, jigéen du gudd tànk, yemal, toogal, muurul, yemal benn place, ba pare na la looy xaar pour sëy. You see, société bu dof la Sénégal. Maanaam ñu ne l'islam daf ne na jigéen muuru, d'accord, ñu ne bu mu wax ci kaw, kon dootuñ la dégg di. Ginnaaw boo muuroo ba duñ la gis, bul wax, duñ la dégg, bul génn, toogal. Kon yow toog nga, muuru nga, noppi nga. Waaye nag am jom bokkut ci gis góor gu la neex nga ne ko takk ma, loolu ñàkk jom la, te da nga war a am jom, kon doo doxaan. Société bi moo la teg lii yëpp de. Yow jigéen nag nga gore ba dee nangu ko, muur sa bopp, téye sa làmmiñ, téye sa tànk, ñu ne la waaye yow looy xaar? Ici moo tax man bokku maag sénégalais yi fu ñuy xalaatee. Man maa nga beneen level, maa ngi ca nax ma yee, ca nandite yee, parce que lii du dëgg. Yaa ma toogloo, yaa ma noppiloo, yaa ma muuruloo, niw bi dund nga ma def de, ba pare na ma looy xaar pour sëy. Ba pare l'islam mayul jigéen mu takk góor. Yaa l'islam mayul jigéen mu takk góor, même boo bëggoon góor, góor la war a takk. Waaw, léegi ñu ne la looy xaar pour sëy. Waa ku ñu war a jël si dineen ko wax looy xaar, wala ka la war a jël si la ñuy laaj lu muy xaar. Problème bi du mbiri doom rek, ah. Dangay am sa taay, ñu ne la looy lekk, looy naan, danga am yaram. Nga làpp, ñu ne la lu la dal, lu la naqari. Nga sañ si, ñu ne da nga bëri tiitar. Nga modeste, ñu ne dafa amul dara, daanu na léegi. Waa léegi kañ la nit ñi di am jàmm? Kon Fata, ma lay bàyyiloo xel lu gàtt te du bëri. Nga sa noon yi du ñu am tawféex. Te ci dëgg-dëgg nag jigéen du am doom, góor ay am doom di. Yow dañ lay jox rek nga denc. Xanaa xamuloo société sénégalais jàpp na jigéen di ko xas, mënoo am doom ba sonn, fekk man Cheikh Ahmad Cissé la suma sperme baaxul, mënuta am doom. Wala suñ jiin si pour biir dugg ci day yomb. Xanaa xamoo am na góor yoo xam ne bu ngeen dajee benn daanu ñu ëmbal la, waaye da ngay nekk ak sa jëkkër, ngeen nekk ci benn at ngeen door a ëmb, wala 6 weer, wala 4 weer. Fa maanaam fertilité. Ay waay, français yi mënoon naa ñàkk na. Baal leen ma loolu, may leen ma, sëgg leen mu jàll rek. Fertilité, sa fertilité bu amee doole da ngay gaaw am doom, sa fertilité bu amul doole doo gaaw am doom. Loolu dëgg. Aju leen loolu, aju leen français yi.
Bu leen ci concentré, déglu leen message bi, looloo am importance. Message bi moo am solo, mais du français bi. Yéen a ngi dégg. Loolu mooy affaire bi. Kon daal li ma bëgg a wax, suma message bi du gudd du gàtt. Dama ñëw rek booster moralu jigéen ñi en tant que boroom xam-xam bu jigéen ñi di déglu. Dama ñëw pour soutenir jigéen. Man xawma Fatel, musuma wax ak moom, waaye jigéen la te ci société bi la bokk. Te fii message biy jàll nii dina faj yeneen jigéen ak yeneen jigéen ak yeneen jigéen. Neen wàññi harcèlement yi ci lu tax amoo jëkkër. Neen wàññi harcèlement yi ci danga am yaram. Body shaming baaxut. Yaramu nit la ca nekk ak nam mën a mel, noonu la ko Yàlla bindee. Body shaming bi moo tax ngeen di xotti seen wen yi di ci def silicone. Body shaming bi moo tax ngeen di xotti seen taat yi. Body shaming bi moo tax ngeen di xeesal seen yaram. Body shaming bi moo tax mënatu leen a génn te defu leen maquillage. Maa ngi nii maquillé wu ma te maa ngi jongoma ba yàqu. Ñi ma bëgg ak may bëgg, maa ngi neex seen xol yi, ñi ma noba ma, ñi ma nopp ñu ngi may nopp. Kon bàyyi leen body shaming yi nit ñi. Bàyyi leen body shaming nit ñi, loolu baaxut. Sa ŋaam yi, sa nangam ak sa nangam. Nii ngeen fi def benn xale bu jigéen bu rafet ku nekkoon ci théâtre yi, mu dem def opération, taat ya weng. Bii dem gauche, bii dem droite, xamatut nu mu jëm ak fu mu koy defee. Te boo xasee xotti taat, mënatoo am taat wi la Yàlla defaree woon. Bàyyi leen body shaming. Lii du mbiri doom rek. Jigéen ñi dañoo yàgg a dund abus verbalement. Da ngeen foog ne jigéen boo ko dóoru dóoroo ko, kàddoo gën a métti. Xanaa xamoo jigéen toog nii rek solu, waxoo ko rafet nga, gaañ nga ko. Maanaam defoo ko dara rek, dafa solu rek, newoo ko yée laay loo tegal fii taar rek, tooñ nga ko. Jigéen sànce rek, waxoo ko ne yow da nga sànce rek, tooñ nga ko. Harcèlement bi dafa bari ci kaw jigéen ñi. Dafa bari ci kaw jigéen ñi. Bàyyi leen leen ci jàmm. Yéen a war a am doom, yéen góor ñi ak seen wax ji mu ngi doon rafet boobu ba tey. Xaaral ma calme mu gën a nice. Wax ji gën a nice, jaar ci yoon. Bàyyi leen harcèlement yi. Sa ween yi dafa rëye, demal nga wàññi ji sa ween yi. Ween dina rëy? Ween du rëy, du tuuti. Ween ñetti njëriñ la am: nàmpal, yokkutaar ak cuus. Luy problème? Ween du rëy, du tuuti. Yéen da ngeen dof la. Njëriñu ween kay mooy rëy wala mu tuuti. Sa taat yu tuuti yi, taat dina tuuti? Taat du tuuti. Da ngeen di jàpp nit ci benn sikk ci yaramam. Xoolal, xoolal. Gis ngeen suma bëñ yi ni mel nii, mu ngi tasaaroo ni bale wanag. Xam nga bale wanag foo ko fekk mu ngi tasaaroo parce que duy dajaloo. Mais fu mu nekk ni, bu ma toppee nit ñi, ni ma amee xaalis ni nekk Amérique, damay dem jël suma bëñ yi buddi benn par benn. Su ko defee ne suma siñ ba yàqu, du ma naanati lu sedd, du ma naanati lu tàng. Bëñ yu tasaaroo yii la ma Yàlla bindee. Xoola, xoola ma sourire ni mu rafetee. Gis nga, maa ngi jonga ma, maa ngi rafet. Mais am na benn woykat boo xam ne dafa defar bëñ yi fii, waaye bi mu toogee di woy, ah, biir bëñ ya mu nga mel ni drapeau Mali bi, dafa zone ci biir. Yéen a ngi koy gis. Gis nga yi, xanaa mu damm ma poosé man. La ilaha illallah. Am na benn artiste fii, yéen a ngi koy gis, bëñam yi bu sourire dafa rafet, mais bu ŋaaŋee ba wëy nii, ba ngeen zoomé biir gémmiñ gi comme drapeau Mali ba. Lan mooy objectif bi? Ma wax leen dara, yéen ñi xamuta, laaj leen ñi defar seen bëñ yi. Wallahi kontaan nañ. Buñ sañoon tey am seen bëñ yu tasaaroo yi, fay neen seen xaalis. Te dafa métti métti boo xam ne, gis nga, buñ jàppee sa bëñ yi di ko garaate, dangay mel ni kuy bëgg a ñibbi laabi siina. Dangay mel ni yaa ngi ñibbi laabi siina. Te boo paree nag, sa sëñ bi dootul baaxati. Dootoo naan lu sedd, dootoo naan lu tàng. Dangay moytu la ngay def. Dana rafet nii ci gis parce que artificiel la. Yàlla ba muy defar bëñ, defarut ko pour mu rafet kese, daf ko def pour mu mën a yëy. Waaw, waaw. Ñu ngi yëy.
Ñu ngi yéey naay, suñ paree jël suñ kir daan génnee borosu toog ni yéen ñu ngi ci jàmm di. Yéen a ñu gën a rafet la, artificiel leen, mais la ñuy doyee bëñ ñoo leen ko gën a def. Te kaay leen ma wax leen benn secret ci góor. Góor gu la gën a dëgër bëñ moo la gën a dëgër. Bëñ ci wér-gu-yaram la bokk. Lu leer laa leen wax. Léegi ma wax leen beneen secret. Ñi dem tóoj seen ween yi, defar ko, def ci silicone, boo leen di tëgg benn ñaar, seen dënn bi day ñàkk, silicone bi day déconné. Da ngay laal ween yi mu ne kucc, du neex. May seen sëriñ maam mbapat mbapat yëpp, maa leen di wax lu xew ci géewi làmb yi. Yéen bu leen dem, bàyyi leen ma dem ñëw nettali leen. Maa jàng téere yi. Waaye gis nga, boo toogee ci ginnaaw fas di dóor, bu dee fas bu naturel day nooy, sa xol bi sedd. Xam nga ginnaaw fas doo ko doyee dara, xool rek ak tàpp nga ci mën, doo ko lekk. Waaye bu fekkee fas wu defar, boo ne tàpp da ngay dégg tuk, sa loxo sax du buuse, nga dóor mu ne tuk, neexul. Mais bu dee naturel la, Yàlla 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 na gudd fan daal. Maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla gudd fan, Yàlla na Yàlla may wér Yàlla. Wallaahi tallaahi, ku xam mooy wax ak yéen. Bu leen dara ci àddina jaral xotti taat. Amul ku ko mës a def te réccuwul ko. Ba pare psychologiquement dalay traumatiser soo xottee sa taati. Jamono boo génnee rek da nga koy réccu. Fu ñu la fekk da ngay sol ay affaire, da ngay sol ay affaire pour sa taati forme bi mën a des. Nangu naa jigéen ju jur ba pare nga rocc sa gerees sànni, waaye jël sa taati am loo ci ñuux, ku ko mës a def ku nekk réccu nga ko. Ku ko mës a def ku nekk réccu nga ko. Te ñetta leen ci dugal nag: harcèlement yi ñuy subir ak manki manki goo xam ne da ngay jàpp ne yow bu sa taat rëyee ñu apprécier la, ak bëgg a jaay seen bopp pour yombal seen jaay seen bopp. Ñu bari dañoo xotti seen taati pour mën a cagal. Ku xam mooy wax li mu xam. Ñu ci bari dañoo xotti seen taati pour am attention góor yi mën a mbaraan. Ñu ci bari dañ leen a harceler, harceler, harceler ba ñu dem pour xotti seen taati pour harcèlement bi dañ. Ñii dañoo gëm ne ñoom dañoo ñaaw, pour ñu mën a rafet faaw ñu yokk seeni ween. Dañoo gëm ne dañoo ñaaw, pour ñu rafet faaw ñu yokk seen taat. Ñett yi rek a tax ñu koy def. Ku ngeen gis mu chirurgie, boo ko laajee génnul ñett yi: den maa harcelé, dama bëgg a jaayu, dama jàpp ne rafetuma, damay yokk pour mu rafet. Képp koo gis mu def ko, boo ko laajee ñetti question yii, ñetti réponse yii, benn la ci lii. Te gis nga jigéen joo xam ne jàng na ba am xam-xam, musta laal yaramam bi, xottiwut, defarut. Nga gis jigéen ju nekk millionnaire, milliardaire, musta defar yaramam. Nga gis jigéen ju góor teral te defarut yaramam. Kaay leen ma wax leen ne safle, maanaam saf loxo taxul góor teral la, safle taxul góor teral la. Góor moo lay bëgg, yéene la. La preuve, mbaraankat yu jigéen yépp am neen mbaraan buñ mësta lekk te tëddee na leen ba càkka njaay. Góor moo lay bëgg, yéene la, teral la. Soo fogee na sa stratégie mooy tax góor teral la, dajale ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé rek. Da ngay teg sa stratégie, ma lay seetaan ci sa biir stratégie laa lay lonkee, def la la ma la bëgg a def. Après mu jeex, ku nekk dem. Mbaax taxul góor teral la. Gis neen fi jigéen ju baax ju góor di toroxal. Yiw taxul góor teral la. Gis neen ko yiwadi, góor takk ko teral ko. Gis ko yiw koo xam ne dafa téye boppam ba góor jël ndawam te teralu ko. Mën a togg taxul góor teral la. Saf léeg mën lal ba taxul góor teral la. Pour góor teral la, wërsëg la nga dajee góor gu baax gu xam teraanga, xam valeur. Te góor gu xam teraanga, bés buy teral jigéen, wallaahi tallaahi, na jigéen ja mel taxul, waaye nam mel a tax.
Three, one, two, four flashback. I'll make you
Xam nga lan la ñuy defal góor fekk jigéen jàkko mooy njukkal. Nga jàpp góor di ko teral, sëyal mbokkam ba mu njukkal la. Ku njukkal ku ne yaa ko mérito, waaye teraanga kenn mérito wu ko de. Góor gi mooy xam teraanga, mooy baax, moo koy bëgg a def, def ko. Yéen a ngi gis kuy teral jabaram te jabaram dafa réew ba bëgg a dee, su ko tontoo nga dee te da koy teral. Góor gi, góor googu moo baax. Ngeen gis ku baax di sëy te jëkkëram mënu koo teral. Balaam koo may nit ñee ñëw, mën na nekk ak moom ci néeg, du ko may 10 000, te bu mbokk mi ñëw mu may leen 100 000, na ko am joxal sa yaay, am joxal sa tànta. Te ka ngay jox muy jox tàntaam moo ko gën a soxla tàntaam te mooy sa yëg yow. Kon bu leen dara stressé. Yéen a ngi dégg, bu leen kenn stressé, bu leen dara stressé.
Bugguma lu leen stressé, bu leen ko nangu. Ma di leen xamal ne dafa am benn transfert d'argent bu tudd Glo Currency. Ni ma leen di jàppale yéen jigéen ñi moo ko neex. Mu wax ma ne suñ téléchargé ba 1000 personnes yónnee xaalis, daf may jox 5% ci société bi. Waaye bépp jigéen bu jooy sàkku ndimbal, naa leen ko wax ñu dimbale ko, te ñu ngi dimbale. Ma bëgg nag ngeen dugg seen Apple Store yi ak seen Google Play Store yi, téléchargé Glo Currency, ngeen jàppale ma ko. Waaye application bu baax la ci yónnee xaalis te dafa gaaw. Koo yónnee da koy jot Gambie, Sénégal ak fu mën a nekk. Ma di leen fàttali ne julli gii di ñëw, bu mu leen jaral rey seen bopp mukk. Man Yàlla dogal na am naa 11 yére julli, waaye wallahi toog naa ay 6 ans yu ma mënta julli parce que suma yaay amul, suma baay amul. Muñ bu rafet ba ma ko doon muñ, nangoo liggéey, moo tax tey ma jëndal suma bopp 11 trois pièces bi ci gën a tuuti 200 000 francs. Ñawkat yi gën a mag ñoo ko ñëw Sénégal. Damay sant Yàlla ndax am naa ko. Am bi ma ko am, bu mu tax yow nga dem sonnal sa bopp. Na nga xam ne Cheikh Ahmed mi koy def tey, baayam du daan am xaru tabaski, den daan xaar nit ñi rey ñu may ñu yàpp. Su yaayam moo daan jaayi càkkri. Li nga war a rêver du am yére julli de, dangay rêver mën a jëndal sa bopp yére julli. Doomu jaaykati càkkri boobu moo dem jaayi mbuus, moo demoon Grand Yoff doon jaay ay ensemble yére ci naaj bi. Doomu jaaykati càkkri boobu moo ñëwoon doon liggéeyal équipe bu nawetaan yi. Doomu jaaykati càkkri boobu moo ñëw ci àndalaa buri, ñu naan ko caga nga, da nga yàqu, alaku nga, yaa ngi wax yëfi caga. Tey fii ma toog, 11 dara laa jëndal suma bopp, bi gën a tuuti 200 000, that cost 20,000 dalasis. Maa ko moom, am naa ko, mu koy sol ba mu neex. Sant Yàlla na ko ba nga ma xañee ñàkkloo ma, dama muñoon jublu la yow. Tey bi nga ma mayee dama lay sant. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Neen di waxtaanee xéwalu Yàlla yi, waaye bu leen dara jaral yàkkamti.